Fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay béggee, di béggee waa réew mi, di béggee Plom Passepartout Aba dawate na tey. Di ziar waa réew mi ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Njaay na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Yàlla na réew mi am jàmm, yàlla na àdduna bi yëpp am jàmm. Ku ni amin, yàlla na nga am jàmm.
Amiin waay.
Ku niwul amin, yàlla na nga am jàmm.
Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di nuyu auditeurs yi, auditrices yëpp, di nuyu ban di ko siyaare, di nuyu waa réew mi, waa kaaru fajar gi, yow ko fajar, maa leen siyaare bu baax a baax.
Ababacar Camara Aba, fu mu mën di nekk ak la ko fa téye, ñoo ngi koy nuyu. Dégguñu ko waaye xam nañu ne xel maa ngi fii, xëy na dinañu wax ana lan.
Corona gi toll.
Ah, ma nga fa mu nekkoon rek de. Waaye dama ciy dégg lu xaw a dalum xel. Autorités yi ñi ngi taxawaat ci mesures yu ñu jëloon.
Surtout.
Xëy na waxuñu danañ ko taral na mu tare woon, mu di ay couvre-feu ak ay état d'urgence ak yu ni mel. Mais yi nga xam ne daal gis nañ ne bu ñu ko faratalee, dina ñu mën a tàggaleek mbas mi. Lu ci mel ne di takk masque. Xam nga masque wu moom daa yomb. Masque wu moom budul, gis nga, budul corona bi sax, air bu bon bi am ci jamono ji rek war naa tax nit ñi farataal masque.
Njaay mi ñuy jaal sunu xalifa Pire bi, sëñ Mansour Cissé. Maanaam soxnaam bi, deuxième femme bi nekkoon Pire, dafa wàññiku bi ci guddi. Waaw, mais nag moom dafa feebaroon feebar bu yàgg. Feebaram bi war na ëpp sax 5 at. Waaw, mu nekkoon benn place rek.
Sànq rek gis naa ci benn journal, su ma jumul Vox Populi la, alerte bu bàyyeekoo ci archevêque de Dakar. Mu ne li ko jaaxal mooy dafa mel ni askan wi xamuñu gravité feebar bi.
Xamuñu ko wala xam nañ ko sax dañuy def.
Sol leen masque weesuwul ni Serigne Babacar Sy Mansour def. Masque wu bay dem ci rob.
Xam
ñu lay téye ci buntu ndax ñàkk laa xàmmee. Kooku masque jaral na ko lu nekk. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, yal na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Gis nga ko day kaalaw ba gëdd rek ngay gis buy dem ci mbooloo. Donc yaa ngi wax waa kii, waa kër Maam Limaamu Laay. Gisoo ne appelu ren bi dañu ko fomm. Waaw, loolu yëpp nag kay ban bu dajee, xanaa kuy dégg te mën a dégg war a dégg déggee ci ne ñoom caaxaane wuñu feebar bi.
D'accord, mais Waaw, ñu formaliser ko.
li nga wax nag. Waaw, parce que aussi tamit sebu bu të tàkk wet gu ne nga koy walee. Am na ñoo xam ne da nga leen di wan ñu gis, ñii nga junj leen ñu comprendre, ñii da ngay def ñu jóg topp ci. Li nga wax lu am solo la.
Waaw, loolu daal.
Nañ ci non moom xoolal approche moom fu ñu ko yaakaaree ne buñ ko fa jaaree mu dox rek.
Mais nag mais Ndiaye Ndiaye.
nañ ko fa jaaree. Mu ànd naa ceeg yow.
Ndiaye, il faut tam ñu boole ci dégg ñun tamit de. Est-ce que xam nga bi fi njëkkee joxe mesures yi, sëriñ si ñoo njëkk taxaw respecté mesures yi. Ci tëjum jumaa yi. Ci dajale rassemblement yi. Yaay fàllu Kazu Rajab.
Waaw, nit ñi am ay nit nekk fi di jéem a gëm-gëm. Gën gën gëm.
Donc affaire benn instant ci ñun la nag. Mais nag li nga wax Ndiaye, gars yi ñu ngi ciy jóg. Ñu ngi ciy jóg. Parce que man démb gis naa gendarmerie démb ci benn restaurant bu nekk Maris. Ñu dugg fa, ku takku masque ñëpp ñu génnee la. Boobu maa teg sama bët, am ñoo xam ne man maa leen boole. Waaw, man mii maa leen boole.
Ya depuis si xam nga Sénégal gëm gi su koo fi wax ñu ni gëmoo Yàlla, tëj leen jumaay ñu ni gëmoo Yàlla, def leen lii ñu ni gëmoo Yàlla, ñi nekk fi di gëm-gëmlu Yàlla. Fii kenn gënu fee gëm Yàlla kenn. Yàlla ba muy tabax àjjanaam ba amul kenn wala maamu kenn ko ko jox suuf wala ciment. Fii kenn gënu fee gën kenn. Su fekkee nag daw baraw ci Yàlla ci kii lu ngóor la bokk, xol mooy julli, du ay mouvement toog fii yéeg wu sëgg siggi sëgg, du loolu. Sooy julli da ngay ànd ak xol, waaye du julli di moytu ki nga dendal ak di naan est-ce que du ma fa jëlee corona. Loolu day yàqu julli. Nañ jël mesures yi ci yu saf sàpp teg ko ci dëkk bi tu feebar bi ba duma ko wàll sama papa, duma ko wàll sama yaay. Waaye nekk fii ci dëkk bi, mesures yu ñu teg nga bafoué ko, teg sànni ko fële, wàll sa papa feebar, wàll sa yaay feebar, ñuy xëy di dee comme ça nii, war na laa rusloo.
Li may ñaan daal mooy masque yi ñu bëgg a forcer nit ñi, nañu ci dem ak xel rek, buñ ci dóor kenn. Bu ñu ci dóor kenn. Sénégalais boo bëggee li nga koy sant mu def ko, da ngay jël ci poche bi. Bu ñu ci dóor kenn, loolu daal laa leen di ñaan.
Njaay.
Ñoom ñi ñu ko sant waaw ban.
Njaay, ndaw si lu doy waar a ko dal. 15 ans yo muy dund benn affaire lu yéeme. Paas ñamal ci gaa yi tuuti.
Man bi may xalaat ba tey mosuma gis nag kuy dund lii, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Jigéen la.
Waaw, jigéen la, waaw. Bi muy am 15 ans, 16 ans lañ ko njëkk may jëkkër. Mu def ci presque un an, 2 ans divorcé.
Ci
Mais depuis lors dafay am jëkkër, mais bu amee jëkkër Du ëmb, mais buy tas am far di ëmb.
du ëmb.
Astafurlah, allahu akbar.
Njaay, déglu.
Yaa déglu ndaw si.
Am na 15 ans maa ngi koy dundaale sama biir xol bi. Aw ma xarit, aw ma àndandoo, aw ma kenn ku ma ko mën a expliquer, du mag du rak du dara daal. Lu ma li nga xam ne mën naa ko expliquer. Bi ma nekkee xale am 15, 16 ans si lañ ma may jëkkër. Biñ.
Ma mayee jëkkër, yàggul dara sëy bi tas. Léegi nag ñu topp naan kii bëggul sëy, dafa bëgg taxawaalu nii na. Am benn paa bu ma ni kii sa tante moo la def nii, te sama tante bi chaque jour daf may tëkku naan ma boo ma moytuwul ko yàlla fii nga yàgg ci kër gi, foo dem di nga ma fekkaat fii. Man tamit ma koy tontu naan ma bu ma la fekkaatee fii ñu def ma defanteeg yow ba mu sax comme si bëggoo ma dem sëy. Problème bu ma am bu ma ñëwaatee ci kër gi yow yaa ko def sa loxo. Ñu dëkkee noonu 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 ba yàlla dogal ma amaat benn jëkkër. Di 2 ans rek ma amaat jëkkër. Man yàlla dogal man dama gaaw am jëkkër moom, macha Allah, góor bu ma gis daf may bëgg. Léegi nag ma amaat jëkkër comme dab rek, sëy bi tamit tasaat. Sama yaay nag jaaxle, ñu dem ci benn muweeru pël, muweer bi pël bi xoolal ñu. Mère pël bi lu mu wax yëpp dara dara dañu ci. Mu ne kii nii mère bi ku jigéen kii ngay gis muy xuloo moom chaque jour, kii moo koy xàppale, moo koy def nii, moo yàqu addunaam. Looloo tax moom yenn saa yi xolam day tàng, day toog di wax ak moom, di xuloo ak moom. Nga yaakaar ne nag moom dafa réew wala dafa amul yar, am na yar, mais li nekk ci xolam lay génne, ndax mère bi moo ko ko teg. Bëggul sax mu sëy, bu doon sagom day dem rek di taxawaalu di jur di teg, di taxawaalu di jur di teg. Def nañu lépp, sama yaay joxe na xaalis ooram ay takkaayam yëpp joxe na ko ndax man yàlla xam na loolu, billaay wallaay taalaay, takkaayam yëpp joxe na ko. Lépp def na ko pour man, sama yaay amatul dara ndax man. Beneen copain encore mu may waaj a takk, ñuy génn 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 7 ans boobu sama papa gaañuwul. Sama papa woo ko ne ko kii bu dee bëgg nga ko ndax jabar nga ñëw ñu may la ko. Sëy moom mosuma si ëmb, yàlla moo dogal loolu. Léegi nag ma ëmb sama taaw, bi ma ëmbee sama taaw waa ji feer la taxaw mu ne du man. Ma ne ko waa baax na, amul benn problème. Boobu takkuguma, mi ngi ñu wax waxu takk, mais génn nañ 9 ans, génn nañ 9 ans ma ëmb, mu ni ma du moom. Sama yaay dem ci magam bi wax ko, mu ni moom yoonam nekk si, jur ko jur ko, waxoon naa la boo demee samay mbokk sama responsabilité yëpp naa ci génne. Ma ne ko amul benn problème. May jóg ko daan mën naa létt, def naa salon, may létt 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 di toppatoo sama doom, toppatoo sama doom ba xale bi commencé dëgër. Moom mu ñëw di ma woo téléphone naan ma yow lu tax ngay jël diw di ko yóbbu ci marché bi ñu koy gis ñu naan kii sama doom la. Ma ne du ne nga juróo ko, sama yoon nekku ci. Xam nga genre en général doom yooyu dañuy ñëw rek jël seen pap, bàyyiwul ci dara ci moom, bàyyiwul dara ci moom. Magam yi ku ko gis mu ni kii suñu deret la, ku ko gis mu ni kii suñu deret la. Ma ne man de sama yoon nekku ci, du nee na jur, sama yoon nekku. Ba léegi xale bi am na 11 ans, day dem ci moom, da koy woo di ko di dem ci moom daal, lépp lu mu soxla day dem ci moom. Xam nga man loolu yàllaa ko tetal. Ñu dundaan noonu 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 ba ma bàyyi ko. Bi ma ëmbee moom mu ni juru ko, te am nañu 9 ans mu ni juru ko, ma bàyyi ko tout tranquille. Man daal góor bu ma bëgganteel day xëy rek yàqu.
Léegi lan moo tax nga ne sëy doo ci ëmb?
Am naa quatre doom, kenn bokkul sa morom papa, yëpp ay accident rek la. Waaye man sama yaay xamul loolu, mënu ma ko ko wax, mënu ma jàkkaarloo sama yaay naan ko sama doom yi kenn bokkul sa papa sa morom papa. Loolu gis na ma trois fois. Bu mujj bi am nañ 7 ans, 7 ans sëy nañ ko, mosuñu am doom. Mais il suffit que ma am ko may rek damay ëmb, ëmb bu gaaw lay nekk, dafa may jaaxal sax lii nan la ñëwee ci man. Affaire bi daf ma metti trop. Sëy te mënoo ji am doom. Fu ma dem ñu ni ma lii rab la, liggéey la, ki la def ni ku la jege la, lii liggéey la, rab la, ki la def ni ku la jege la. Affaire bi daf ma metti tellement mënuma sax expliquer fi ma dund ak li ma jaaree. Ma nekk xale bu ndaw, même pas 30 ans, nga dund lu metti lii yëpp ci kaw suuf, te nit moo la leer na ne nit moo la teg lii te mënoo ci dara, ndax am naqaru xol boo xam ni xamoo foo koy waxee, xamoo foo koy jooytoo. Ndax aduna tey képp ku la xamal day toog di la weer wala yàq sa àddina. Loolu laa ci bañ, bëgguma samay doom ñuy toog ëllëg ñu leen di wax li nga xam ne si.
Da nga sëy trois fois.
Waaw.
Ci trois fois yëpp amoo ci doom ci biir sëy bi.
Trois fois yëpp aw ma ci doom. Heure bu ma divorcé rek damay ëmb. Divorcé naa rek ëmb naa.
Sa waa kër dañoo jàpp ne sa doom yi ci sëy nga ko amee.
Waaw, ñaar ñu mujj ñi moom loolu lañ jàpp, parce que xamuñu ñii exactement judduwuñu si sëy, parce que mënuma ko wax sama yaay, mënuma wax sama yaay loolu. Sama yaay sama xarit la, am na loo xam ne tamit mënuma à chaque fois rek di ko indi lu metti ci xolam, mu naan sama doom bi ni ma sonnee ci moom, à chaque fois mu indil ma naqaru xol. Sama doom yëpp dama leen tas, nekkuma ak kenn parce que aw ma mooy lu ma leen téye. Ku nekk mu ngi am fi nga xam ne teg naa ko foofu. Xam nga ku nekk ak yaram tamit, loolu dina metti trop.
Daanoogul de Njaay.
Wax ji kay daanoogul.
Waaw, xaajagul. Da ngaa bëgg ñu dem wala ñu.
Ah, bañ a dem.
Kon acca.
Waa mais naka la demee ba yow nga tas ba ëmb ñaari yoon ci àll bi te sa yaay xamul ne tas nga?
Première bu ma tasee, sama yaay dama ñëw ma wax ko ko, waa ji woowaat ko sama doom bàjjal, mu ñëwaat ñu defaraat suñu diggante. Bi may dellu foofu fekk maa ngi ëmb, dañu tas ñu defaraat, fekk bi may dellu foofu maa ngi ëmb, ñu am doom bu góor.
Te moom ëmbalu la?
Déedéet, mënuma ko ko wax, moom xamul sax, moom dafa yaakaar ni moom moo ko jur, mais xamu ko sax. Bi may dem foofu maa ngi ëmb ba am un mois, bëgg wax mais bëgguma ko ko wax, mënuma ko ko wax sama xol.
Yow ani ki la ëmbal moom?
Mu ngi fii, kooku à chaque fois day wax nga jël sama doom jox ko keneen. Ma ni ko juróo ko, sa yoon ko ci génnee si sa làmmiñ, parce que bugguma nga yàq avenir u xale bi. Mu ngi toog ci kooku noonu takkoon ma, mu koy defal lépp, manqué wul dara. Bugguma muy yàq àddina xale bi, na ko bàyyi rek mu toog ci benn place. Kooku mosul am doom, loolu moo tax dafa jël xale bi téye ko fukki loxoom.
Bi nga amee 16 ans ba léegi. Trois fois divorcé.
Waaw.
Ci biir sëy yëpp mosoo ci am doom. Divorcé da ngay ëmb. Doom yi nga mujjee yor, ki nga xamante moo nekkoon, moo mujjee nekk sa jëkkër, dafa jàpp ne moo leen jur te juru leen.
Waaw.
Léegi bu weesoo loolu, dafa am leneen loo xam te ni yaa ngi koy dund, ñu naan la rab la wala lu ñu la def comme lan la loolu?
Xaw ma fu ma dem seet, loolu la ñuy wax. Sama yaay lu mu yoroon yëpp def na ko ci. Mënuma tamit à chaque fois di def sama yaay ay naqaru xool yi nga xam ne si mënulu ma ko dara, aw ma moyen, aw ma doole lu ma ko dimbalee. Moom lu mu daw daw jël jox ma ko, lu mu daw jox ma ko, jox samay doom.
Da nga sa sëy mujj bi da nga cey génn.
Nekkatuma ci sëy, damay liggéey, damay togg ci benn kër, damay togg. Xam nga Dakar dafa metti, mënoo jël say doom yëpp indi leen foofu. Looloo tax ma jël sama doom yi ma dénkaane leen. Aw ma moyen pour ma nekk ak ñoom, mën leen éduquer bonne éducation, mënuma ko, aw ma ko, aw ma doole tamit.
Mais sànq sànq ci ay wax da nga ne ma da ngay tëdd guddi, boo yeewoo fekk ñu summi sa yére. Da nga koy imaginer wala en réalité dañuy summi sa yére?
Damay sol sama yére nii, sol sama pyjama, yeewu guddi. Su ma yeewu du ma gis dara dara, lépp day dem. Dootuma sentir dara ci sama kaw yaram, muy yére yëpp day dem. Affaire bu étrange laa lay wax ni daf ma jaaxal te man xale bu ndaw laa, sama atuna yàqu na. Xaw ma def la, xaw ma rab la, xaw ma lu mu doon, mais wax bëri na ñu may wax ni lii rab la, liggéey la, rab leer bi ngay jàppante moom la def bi. Buggul nga sëy, buggul nga am njaboot yëpp, sa njaboot yëpp nekk benn. Trop ñi ma ba biig ci guddi rek ki ma demoon di ma seetal, loolu la wax. Mais paa bi tamit aw ma ci moom confiance, parce que dafa am yi nga xam ne daf ko ci commencé dugal. Laajuma xaalis, mais daf ma bëgg laaj sama bopp. Loolu moom mënu ma ko. Bëgg naa trop li nekk ci man pour mu dañ, mais pour ma koy laaj, mu may laaj sama bopp, may seet ak moom. Bëgg naa trop sama aduna neex, li mu dund sama ginnaaw ma fàtte ko, mais pour sekk ak moom pour mu mën ma faj, ndax aw ma moyen lu fan la ko mën a jaare. Loolu du lu may mën, ndax nee na ma guddi tey tey ci guddi pour ma ñëwaat foofu. Sama copine bi ma àndal fii, kooku moo ni ko du la wax loolu. Ma ni ko man xam naa bu baax góor intention am ci moom. Bu waxee rek fi nga jëm, bu dee yàgg nga kiiwa góor da nga koy xam. Ay waxam rek da ngay xam kii exactement fan la jëm. Saa mu wax la ko pour ma mën a dimbale te Yàlla tax ma dindi lii, ma defaraat sama àddina, ma nekk à l'aise ak sama njaboot. Loolu kese laa bëgg. Parce que actuellement nii sonn naa ba ci kanamu Yàlla. Nga nekk xale, amu ko 30 ans sax, sa àdduna yëpp yàqu. Mënoo toog uuf say njaboot, mënoo am liggéey bu baax. Liggéey bu baax sax boo ko amee du sax am un mois wala 2 mois nga perte ko. Damay am liggéey yu baax, mais mënuma ci am dara. Même bu ma fayee ko, xaalis bi day mel ne luy naaw, du ma ci mën a def dara. À chaque fois damay wax sama yaay bu ma fayee ko naa la jëndal nii, naa la defal li, mais dara comme ngelaw lay mel.
Léegi ma ñëwaat ci gént gi. En fait dama bëgg xam ndax looy imaginer la, maanaam da ngay imaginer ni da ngay gént ne sa yére dafa summeeku, wala boo yeewoo da ngay fekk sa yére dem.
Su may tëdd damay sol sama yére. Su ma solee sama yére, bu ma yeewu yére yëpp laay gis mu dem. Même bi may sëy lay ëpp lu may arrivé. Su ma tëddee guddi nii, su ma solee sama yére, su ma xëyee damay fekk yére yëpp dem. Damay wax sama jëkkër: "Est-ce que yow yaa simi sama yére?" Mu ni man: "Yow est-ce que wér nga? Man lan laay simi sa yére te doo ko yëg?" Ma ne ko loolu kon de affaire bi jaaxal na ma. Yow nan ngay toogee ba si kanam rek say yére dem, simmi woo ko, sentir woo sax yow ñu ngi lay simmi. Du ma ko sentir, du ma ko yëg. Dama yeewu rek gis yére yi, mooy ni ngay yeewoo guddi di dem toilette. Ma yeewu rek gis yére yëpp a dem. Yeewu rek yére yi simmeeku tegu fële, wàcc laal bi kay.
Ndiaye, yow dossier bi mooy ñu bokk ak yow rek parce que.
Ban kii ñaari ko sonal yépp problème la.
Waaw, kii moom àddunaam moom doy na waar.
Jaxasoo na daal.
Te bëgg na daal fi mu nii daal normal lu daal fi mu nii daal.
Mu ne moom bu sëyee du fa ëmb.
Du ëmb.
Waaye bu divorcé ba commencé am ay copains.
Su divorcé. Waaw, ba dajeek Aliou Ba rek ëmb.
Ah.
Te gis nga baan am na lu gën a doy waar ci wax ji de. Maanaam même borom këram bu muy nekkal mën na koo bañal boppam. Mën na ko soxla mu bañ.
Kan mooy bañ ko góor Waaw.
Ku jigéen ki. Borom këram mën na ko soxla mu bañ. Mais bu amee far mën na koo bañal dara.
Te tantaam la ko jiiñ.
Waaw.
Ba mu nekkee xale ba léegi daal mook tante ji ñooy raak, te jàpp nañ ni moom ñoom mook yaayam jàpp nañ ni tantaam moo ko def nii. Xaw ma naa am na amul, mais loolu lii lay dund, loolu la ñu wax.
Te fi ngay gis tamit planning na ba sonn de. Planning nee na moom dafay planning ba sonn du ko tere ëmb.
Planning maanaam.
Planning mooy comme yooyu jigéen ñi def rek. Bañ a ëmb ak yooyu.
D'accord.
Ndiaye, est-ce que bii dina fexe?
Déet, li ci topp mooy day tëdd bu yeewoo gis boppam yaramu neen.
Waaw, yaram ne te day sol yéreem.
Déet, loolu moom mënees na koo lijjanti.
Ah Ndiaye, kii foog ñu dimbali ko. Ndiaye.
Déet, cin bënnul foqul yax ba dem yoonam.
Waaw.
Moom mënut a tëdd ci néeg bi.
Waaw.
Ñaar rek a mën a am de. Ñu summi ko baa mu summi ko.
Ah na nee na nag dañ koy simmi
Nee na yàgg na ko dal nag, bi mu borom kër sax yàgg na ko dal.
Nee dañ koy simmi.
Te gis nga Ndiaye.
Ah déet.
Ndiaye, di nga gis benn affaire, Ndiaye.
Ban pass.
Waaw.
May ma tuuti. Nga fii si ngeen fi indi loo xam ne faaw des koy leeral. Moom daal noonu la quoi, day. C'est extraordinaire. Àdduna réew mi nit a ngi dund loo xam ne. Léeg-léeg nga dajeeg nit mu naan yéen seen xalaas yi ngeen ciy wax ndax dëgg la. 6 mois après mu wala ne la noonu nañ ma def.
Ah.
Nekk
Mais lii ñi koy dundoo bari.
Gis nga.
150 17 17.
Di nga ci dégg lu garaaw.
Képp ku ciy dund lu mel nii, ah, wol passe partout, incha Allah dinañ ko traité. Lii ñi koy dund bari na de. Ñii nee nañ dañ leen a liggéey, ñii doy na waar daal li ndaw si di dund. Man gis naa ay nit yoo xam ne dund nañ lu gën a garaaw li ndaw si di dund.
Comme est-ce que tayef amu ci aussi?
Ah tamit loolu tamit ni taw.
Mais Ndiaye. Man xam nga tamit kii ban. Am na benn instant ci waxtaan bi maa ngi koy laaj lan moo tax moom du jéem a téye boo xam ak yooyu, mais nee na ma da koy moom, nee na ma day sax bañal jëkkëram, mais moom il suffit que mu nekk koo xam du jëkkër du dara, mënatu laa bañal dara. C'est-à-dire foofu xam nga boo xam nga moom bu dee tayeef am na fa tamit moom, ah, dina xaw a doy waar.
Njaay benn du fa xaj de suba.
Booban la.
Élément bi ma bi ñëwoon. Ousmane Thiam. Ku tudd Ousmane Thiam te nekk dëkk Kaolack. Ak ku ñuy wax Awa Diallo. Awa Diallo, ñoom ñaar nag ci bi ma waxee ak ñoom ñaar ñëpp. Ousmane Thiam nee na ma ci Facebook bi lañ xamante. Mais xamante ma dafa dem ba Awa Diallo di fréquenter Kaolack kër Ousmane Thiam. Bañ miinante, xamante, jaxasoo. Léegi nag ci waxi Awa Diallo. Awa Diallo nee na Ousmane Thiam da ko commandé woon ay abaya yi am Algérie, Maroc, côté yooyu daal. Valeur 600 000 xaw ma, mu indil ko ko pour ay jabaram. Mais Ousmane Thiam lànk ni du ko fay. Bi ñu interviewé nag Awa ba pare, ma laaj ko numéro Ousmane Thiam, woo naa Ousmane Thiam, yónnee ko audio yi, laaj ko parce que Ousmane Thiam dafa taxaw yónnee ko audio ni ko taxawal biir Kaolack fu la neex nga su la ci rond-point bi nga leen fayuma la dara, audio yaa ngi ak man. Léegi Ousmane Thiam bi ma waxee ak moom nag, moom dafa dégager loolu yëpp en touche. Mais ci biir waxtaan wi gis naa ni Ousmane Thiam bi ma ko yónnee audio yi, vidéo la ma tontoo. Maanaam Ousmane Thiam bi ma ko yónnee audio yi ma ndaw si interview bi, première réaction am, vidéo bu ndaw si defee yaramu neen la ma yónnee.
Allahu akbar.
Loolu à suivre demain.
Leneen loo doon suivre te waxoo ma ca dara.
Mooy.
Foo mu jéeg théâtre kat ba?
Waa ji nu mu tudd? Paa bu nice. Paa bu nice la tuddoo.
Pas nice théâtre.
Paa bi pii ànd ak ba yaa waa ju baax.
Waaw, nice.
Waaw, pas nice
Lu ne yàq na ma ko ci émission bi, man musuma ko gis. Lu ne xas na ma, lu ne def na ko, waaye damaa yore dossier bu garaaw.
Waaw, ma lay laaj.
Yéen ma ko waaw. Léegi nag man paa bu nice soo paree xaw ma anam dafa bari ñi koy intervention, dafa bari intervention. Xam naan ko am doole la ci réew mi, paa bu nice. Waaw, bari nga intervention lool, waaye nag soo paree naa la woo xool dossier boobu noo ko mujjee, ndax réglé nga. Soo ko réglé wul suba naa ko teg ah.
Déet, tey lañ koy teg baan.
Non, bàyyi ko ba suba rek.
Ah déet baan.
Kii Ndiaye.
Heure bee jot.
Tey lañ koy teg baan.
Temps bee jot, temps bee
Ndiaye, bàyyi
Déedéet.
temps bee jot.
Collection parfum de classe BS KSS Trading Kër Serigne Saliou borom bazin BK.
Victor Hugo, président de la République, yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne palais bi xaw naa yàgg tuuti de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat fi. No xaaral di ba xam kii woote bëgg jot président de la République, ko kan la war doon, fan lay woote. Salaamaaleykum. Kooku la? Waaw, kooku?
Man la Nafi Diop.
Yow la kan?
Nafi Diop.
Nafi Diop, yow le man non man waaw léegi Nafi, Nafi.
Waaw.
Nafi. Looy jooy, Nafi?
Déet, ça va, na nga def?
Maa ngi ci jàmm. Nafi, lan la?
Ça va, du pare laay woote.
Yaa ngi ci biir palais, looy lan la?
Ngir Yàlla dama dimbali rek jox ko président.
Déet, président dafa jàpp.
Ay waay.
Comme yow da ngaa dugg di jooy, da nga may wax lan la, lan mooy problème bi?
Moom daal problème bi xam nga lan la?
Waaw.
Man dama doon sëy, damaa def erreur.
Waaw.
Am benn waaye toppoon ma, ma tas sama sëy.
Waaw.
Léegi bi mu tasee sama sëy, ma gis ne waa ji am na njëriñ waaye bariwut.
Waaw.
Ma daal ci laax keneen.
Muy ñaar.
Kooku tamit am na njëriñ waaye bariwut.
Ah.
Ma dolli ci keneen.
Muy ñett.
Kooku tamit am na njëriñ waaye bariwut.
Ah.
Ma dolliwaat ci keneen.
Muy ñeent.
Keneen ka moo xawoon a tane.
Waaw.